Mamadou Dia waxee waxam ju siiw jooja mook Sëñ Fallu, ndombay tànk ya mu amoon tax mu naa Sëñ Fallu, ndax daa woote Sëñ Fallu wuyu si wut, mu koy gaaral ne ko bi tubaab bi wootee ñépp wuy ji woon nañ. Sëñ Fallu dana ko aha kay, ñépp wuy ji woon nañ, waaye am nañu lànk, am nañu lànk. Bu ñu wuy jéew it ba lànk jotee dañoo lànk. Kon as gor day lànk ci lu mu war a lànk. Sëñ Cheikh Mbakke ab taalibe daa toog fi moom ba yàgg mu ne Mbakke de xam naa sukk du tey yóbbaale say wom. Lan baati wolof la, masalan wàcce sa bopp rek boo jógee doon ka nga doonoon, comme li ma fi nettali woon bu yàggut na ko birob Ndar defe woon. Ñu bari ba yëfee taree bay laaj bakkan dañoo daldi gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàllaloon na leen aw yoon wow mën nañ caa sukkandiku weddi tam bañ a yegg ci seenu xol, ñu daldi weddi. Daat ne bu ñu delloo ca sunuy kër ak sunuy daara doon kañ doonoon ay la yéwén te ñu baax lañu, waaye kenn rekk a taxawoon bañ. Kon daanañ ko soxla moos, fu jamono toll daañ soxla jàmbaar. Waaye bi jamono tollee fii ci xat-xat, ñu bëgg a dévaluer alali Sénégal yegg ci rëppeel ko sax, tubaab bi laaj limub xaalis bopp buñ ko amut, masalan alal ji fi nekkoon mën na rëppeelu ba yegg ci jéggi dayo. Sëriñ bi Maam Seex Anta la woo boole leen ak moom, mu jox leen lu doy lañuy laaj ngir sauver Sénégal gépp. Maam Cheikh Anta moom mi yeggoon na ci ñëw ci buntu kër sëriñ bi, wut fa bitig bopp, kam bàyyi ca bitig ba dane ko bitig bi dama ko fee def ngir lappatoo ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, waaye jubluwaay mooy waa barzaq yi luñ bëgg bu ñëwee nga jox leen ko. Waaye su ko waxe woon noonu ñéppay tëb di laaj si te ñooñu taxuñu ko jóg. Li ma jubli ci leeral bi mooy Cheikh Ibra Fall da ko firi woon bi fi ku tedd ki bàyyi ko, daa woote woote bu yaatu, daat ne lim doon dajale mu tudd alal, ku bëgg ñëwal jël, ki taxoon mu koy dajale bàyyi ko na fi. Kon ndekete alali murit Sëñ Tuubaa rekk, dajale dajale Sëñ Tuubaa, saa boo ko noppee def ci Sëñ Tuubaa foo ko def safewut. Te li nga def ci sa bopp mbaa ci sag njaboot na la bir ne moomatoo ko, waaye li nga dawal ci sa bàmmeel rekk nga moom. Àjjana li muy neex neex, suñ boroom newut ku julli mu yóbbu la fa, newut ku woor mu yóbbu la fa, newut ku jàng Alxuraan mu yóbbu la fa. Dana fa tax a dem nag def ko, ndax daa bokk ci santaane suñ borom yi. Waaye ay la yéwén li mu dige te mu wér mooy ku joxe sa bakkan mbaa nga joxe sa alal danga fa dem te jëm Yàlla tax. Loolu mooy li wóor, loolu suñ borom wax ci ay ji. Ku Joxe sa bakkan, dafa wax ne da koy jaay. Mel ni lisaanu xaal da koo laaj lu mu koy jaayee, mu ne bakkan ak alal ca la yam. Bakkan ak alal, saa bu lislaam laajee bakkan nga joxe sa bakkan, bu laajee alal nga joxe sa alal. Lislaam nag dafa am guddi gu ñuy wax laylatul xadr, am guddi gu ñuy wax guddi gàmmu, muy mawlidi nabi. Boroom xam-xam yi doon ci werante di wax jëmmi wàccuk alquran ak jëmmi guddik yonent bi lan mopp doole, waaye li ëpp ci ñoom li ñu juboo mooy mawlidi nabi moo ëpp doole, ndax alquran bari na doole, waaye ci kan lañ ko wàcce? Ndax yonant yi jiitu woon alayhimu salaam dañoo amoon ay téere, kon alquran dañ naa téereb yonant bi la moo tax mu wàcc. Kon ki tax mu wàcc gudde moo ëpp doole, ñoom loolu lañ ko layale. Kon dafa mel ni guddi gii moo tax ñuy wax lislaam, te lislaam sauvé lislaam rekk moo jaraloon sëriñ bi coono yi métti im daj, waaye taxawu ko ak tette ko ba mu meloon nii ay gone sañe ñëw di jaamu Yàlla, di jàng xasida, di jàng alxuraan te kenn du ne déet. Aw góor ak i jigéen sañe ñëw di jàng alxuraan, jàkka ju nekk sañe nodd. Loolu rek la Sëñ Tuubaa bëggoon a sauvé. Jaaraama Seexul Xadiim. Loolu rek la bëggoon. Loolu la tubaab bi ne woon déet mu ne waaw, tubaab bi ne déet mu ne waaw, ñu dem ba dikk waam ja foyte kaw. Loolu rek la ñuy màggal ba tey jii. Kon dafa mel ni def ci suñu alal ak def ci suñu bakkan rek kan war bu nu gore. Bakkan nag kenn laajee seetu ko. Fi mu ne alal la ñuy laaj ak yitte lañ doon laaje bakkan, dañ koo soppi mu doon yitte. Yitte nag mooy ak jot ci la bokk, am xel ci la bokk, lépp lu dul alal te ànd ak jëmmi doomu aadama ji ci yitte la bokk. Lu dul alal ji rek te ànd ak jëmmi doomu aadama ci yitte la bokk, li fekk ngay dund. Ndax fu ñuy laaje bakkan, su bakkan toxoo leneen luñ fa laaj mu war a néew nag, ndax bakkan dara jotu ko. Te saxaaba yi de sëriñ bi wax nañu ne daawuñu yeexe ndigal ngir koom ma ca marché ma, jënd ba ak njaay ma tax ñu yeexe lu ñu war a def wala ragal a faatu. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom daawuñu yeexe ndigal ngir xam ne bu ñu demee ci ndigal li mën nañ caa faatu, wala jënd ak jaay ga jane ca marché ba daw tax mukk ñu yeex ndigal. Te Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ne nu yéen saxaaba yi ñooy seeni nawle. Ki ngay nawloonteel nag mooy ki nga xam ne fu mu teggee tànkam ngam pasu sub teg fa sa tànk, doonte jotoo ko, waaye sa yitte yépp mooy fu mu teggee tànkam danaa fa teg sama tànk. Te saxaaba ya dañoo joxe seen alal ci lislaam ba mu jeex takk. Bañ na ko bu ñu daan dem xare, kenn ku nekk da ngay yedd sa bakkan bala ngaa génn, ne sa bakkan buntu àjjanaa ngi tijjeeku, na nga ñàkk fayda ba dellu si. Ñoom foofu lañ tolloon. Léegi bi may seetaan campagne murit yi, sama xel ci loolu dem, bi ñuy dugg ak a wàcc ak a yéeg, ñu jóge ci xare dong lañ may nural. Jaaramaa ñooñu yi ñu jarawoo góor lañ, ndax lu metti lañ daj ngir wuutale ko ña ca des. Boo demee ci dëkki àll bi ñuy wax famille noble, bu ñu ko waxee léegi, bu ñu nee diw noble la, ñu jàpp ne ay état sa tax wala xaalis waa mbubb mi rafet. Déedéet, noble mooy jikko ju rafet. Boo ñëwee ci suñu jataay yi, suñu dëkk yi, suñu dëkk yi moom lañ daan wax ak ngër mi, mooy famille boo xam ne su aw nit naree ñëw dal faagaagal ñenn ña, ñu taxaw défendre ko, ñu naa ñoom ay gërmi lañ. Bu dee ci àll bi ñu ne ñoom ay noble lañ, mooy koo xam dafa sacrifié wu. Waaye ñii ñoo ay noble, ñii ñoo sacrifié wu lu mbooloo mépp waroon def, ñu saral seenu yaram ñoom dem defi ko. Man bu ñu ma laajoon ñii laa ko tuddee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.